Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Disa Benjo ak Disa ñoo am na solo. Malick a ubbi groupe lu bari ndeysaan. Ay nit ñoo yàgg ñoom benn groupe mu nekk mbir mu rafet. Jibi Mbër ak Sëtu Falang, nee naa la Sëtu Abdourahmane Ndiaye Falang la. Jandeer moo njëkk a daan Falaye Baldé ci lamb moom Jandeer. Jandeer dafa ni ana Kaana. Kaana kaay nii. Ah yow Kaana ami kole. Jibi Mbër ak Sëtu Falang.
Setu.
Sëtu Falang mii.
Setu Falang.
Mu Jandeer.
Bu Jandeer.
Ab sëtu ma.
Kooku abu bu bëree war naa bëree, bu bëree mbër la, bu bëree wut mbër la.
Waa kër Abdourahmane Ndiaye Falang la.
Setu Abdourahmane Ndiaye Falang.
Mais mooy Jibi Mbër lay bëreel, Jibi Mbër.
Jibi Mbër. Setu Falang ak Jibi Mbër.
Waaw.
Ñu xool ñoom ñaar fu ñuy mujjee. Setu Falang moo ñu wan ginnaaw, ngem moo ngem lu weex li, moo njool.
Dëgg la.
Jibi Mbër moo gàtt, mooy ndaamali.
Waaw.
Moom lañ jàkkaar lool.
Mais lamb fan yi règlement yi am mbaa dina arranger promoteur yi ndaw yi?
Waaw, non, du leen arrangé, gisuma si arrangement parce que lamb ni muy teele ëpp na trop, parce que am na yenn manifestation yoo xam ne.
Dëgg la.
Yenn amateurs yi, wax dëgg Yàlla, balaa ñuy jóge seen kër 5 heures ba war a sangu ñëw stade.
Dëgg la.
Am na loo xam ne daal war nañ ko xoolaat, guddee bi ba ëpp.
Waaw.
Baaxul, mais teel bi tamit ba ëpp tamit ci yenn journée yu mag yi moom, wax dëgg Yàlla, arrangé wul.
Mais boy bi.
Amateurs yi, xanaa kii xamul règlement bees bi lu muy laaj gàllaaj.
Mais daal
dagg sa xaalis, avertissement Setu Falang. Luy xewi na ci làmb. Ay waay sëriñ si abu.
Mais booy yoo gëm musique li gi ñaa ko gis.
Mais lii dafa xewi abu ci làmb. Sëriñ si ñooy defloo booy yi rek, mais boo wóoloo sa entraînement, jël combat 6 mois di def trois séances par jour. Xanaa li ngay def wóolu woo ko bay gëm gàllaaj, wóolu woo li nga entraîné.
Mais booy bi jël na avertissement te laalu butéel bi.
Te dañuy dagg xaalisam boole ci.
Te jëlal butéel ba.
Ma mi ngi noonu. Léegi sortie bi ban njariñ la am?
Amul njariñ.
Te xamul ne suuf si mi di si tànkam tamit dañ koy tere, da koo war a faxas.
Booy bi xam nga ñoo ko yor. Ah, jëlu avertissement.
Non, jëlu avertissement de, xaw ma lu tax. Wala arbitre bi jotul woon soufflé.
Ah, jotee soufflé kon xam naa.
Ma ngay étiré wu kii di fudutu lala sëriñ da koo jàpp wala étirement yéexu koo def, kabar na ko.
Waaw, mu ngi booy bi mbërum démb la de.
Waaw, li muy def nii, ah Setu Falang yow tamit. Est-ce que du tegtalu maamam la yore?
Jibi Mbër.
Jibi Mbër moo gàtt.
Mais mbër mu gàtt mi ndaama lu bëri solo la.
Waaw, nuru na bërekat. Setu Falang jiital pied droit.
Dëgg la.
Jibi Mbër jiital pied gauche, ñoom ñaar combat njool ak ndaama. Jibi Mbër dafa mel ni ñi mel ne Setu Falang de moo dox fekk si ko.
Ah waaw, njool mu tal nii.
Waaw, moom tamit li mu def moo ko arrangé parce que combat rapproché la war a def.
Dëgg la. Kaana loolu la war a ba bëre combat rapproché.
Waaw, boo gisee ni mu tegee garde bi nga xam ne sóor na ko.
Te ñaari pays yi ñoo xaw a deen.
Waaw, dañoo ñimente. Jibi Mbër combat rapproché la soxla dafa mel ni.
Sëtu Falang mi du ñay xeexkat de.
Nekkagul ci combat bi de Setu Falang.
Déedéet, nekkagul ci de.
Nekkagul ci combat bi, moom mi ngi si boppam ba léegi. Jibi Mbër da koo cadré, dox si kawam. Cokkaas na.
Mais lii mooy yoon.
Door na ko Jàppante loxo, xoolante.
Mooy yoon. Mais kii loxo yi moom.
Droite ba door na ko.
Mais Sëtu Falang mi xeexam des na de.
Non, loxo bi diisul, boo gisee ni muy dóore nii xeex bi des na bu baax a baax ci njool mu toll nii.
Waaw.
Ak taay bii mu yore nii.
Booy bi ñeme na ko de.
Mais bu def loo Jibi Mbër sàcc ko de.
Fa la jëm.
Waaw.
Da koy sàcc de.
Jibi Mbër li muy def lépp da koo bëgg a songu. Gëmul xeex bi. Da koo bëgg a tooñ mu fay mu jóg jàpp ko bëreeg moom.
Da koy songu Kaana, ma ne la. Man ndaama la.
Walaay Abu, ndeysaan.
Musuma kora kora njool.
Mbaadu.
De damay sàcc rek daw.
Sàcc daw.
Déet.
Waaw, loolu mooy avantage su bëre ndaama ci njool.
Waaw.
Jàppante loxo ñoom ñaar, xoolante. Ah, Seydou Falang mi dese naa tàng de, kii daa mel ni nuruwul maamam de, Abu.
De ah.
Nuruwul maamam de.
Ana Tony Junior kër biir.
Ah walaay ndeysaan.
Waa Jandeer lañu.
Gis naa fi jam ceeri léegi moo ko andi, mais jam ceeri Abu, li promoteur yi xaar ci moom.
War na bëre.
Yi namm nañ kombaam.
War naa bëre de.
Bëri ko ragal wala fi mu yóotu moo sori. Daw na daw na jàpp ko.
Ndaama la li la bëggoon.
Loolu la bëggoon. Am na ko li mu bëggoon, am na ko, ñu xool lu mu ciy def. Moom Jibi Mbër bu dof dof loo ñu añ ko.
Jàpp na.
Laali ko. Bal na ko ñaari loxo yi moom Seydou Falang.
Waaw, bal na de.
Mais daa bal deful dara, da ko war a añ mu siggi taf ko mu jéem ko kottu kottum biti.
Loolu la bëgg a Mais
Attention. Jibi Mbër mi ngi koy fax.
Da lay bëtt, waaw waaw. Eh xale bi, waaw waaw.
Non, Jibi Mbër bëri kat la, li muy tànte bis bu réussir Abu nga gis jëli bu rëy.
Billaay wallaay. Daa osé ci bëri.
Non, bëre boo ko mënee da ngay ñime, Abu.
Dëgg la.
Mook entraînement boo wóolu ñooyam, da ngay ñime, doo ragal.
Waaw. Pourtant Seydou Falang mën na koo xëj da ko plaqué.
Bal bu jekk la def. Dañ na ko moo ko sut suyee ci relance am, gis nga ko daw na, takk na ko, caxabal na ko mu bañ, sukk na. Laay laay la la, takk na ko, séddale na ko.
Oh tay.
Luy am.
Tay.
Laay laay la la, bëre na.
Jibi Mbër bëri na tay bi.
Non, Jibi Mbër bëre na.
Tay.
Seydou Falang lu muy def nii moom du jàpp xanaa.
Tay ba feeñ.
Waaw. Non, Jibi Mbër ndaanaan la.
Non, fa mën a bëre. Jibi Mbër moo gën a nekk ci combat bi.
Ma ngi koy faax, bat na ko, kal na ko, da koy daan.
Dina ko jël bu rëy. Waaye Jibi Mbër waay.
Seydou Falang mi doonul maamama. Seydou Falang mi ñi ko yor defuñu la nekkoon ca maam ja de.
Waaye Jibi Mbër waay.
Bëréwul, xeexul, deful dara. Ah, Seydou Falang mi.
Waay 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 booy, lii lan la? Kay.
Jibi Mbër lii la la Jibi.
Kay.
Waay Jibi Mbër waay.
Jël bi rëy na ko daal.
Abi bëre na bëre bu rëy daal.
Dafa bëre waaw, parce que booy bi dafa seetaan bëriwut.
Bëre na bëre bu rëy daan na Waay Jibi Mbër waay.
Seydou Falang daa seetaan bëriwut. Waaw waaw. Daa seetaan bëriwut.
Mbër waay. Waay Jibi Mbër waay.
Mais Jibi Mbër. Mais li nga bëre lan la?
Dëgg si yaa sama père yi.
Booy.
Sur internet yi.
Booy daanaan nga de.
Nee naa leen mbor la, chaque jour ma ñëw fi ne wax mbor la.
Non, mbër nga.
Lamb nag.
Waaw.
Daam ko ma am ndey ko ma amul ndey.
Dëgg la.
Loolu laa ko mën a jàppe léegi. Xoolal li ma indi fii.
Waaw waaw.
Ah, chaque jour damay mobiliser stade. Grand combat nañ ma ko jox.
Mais foo jëm?
Booy yëpp dara dara nii. Grand combat bi ku ci daan soxla naa la.
Bi ma yéene combat tey.
Barke ah. Cinquième combat, cinq combat, cinq victoire. Bilaay walaay. Di nuyu nag waa Fissel. Di wax Père Bada mi amuñu fayam. Dañuy ñaan Yàlla am xaalis ba teral ko. Ak góor ngom mi ma àndal. Day jël xaalisam di ko teg sama wut.
Doole moo la dàq bëre. Mais tey doole feeñu fi, bëre feeñu fi, lan la?
Benn mbër ëpp ma doole. Dama gis nii rek. Doole kese la. Kii la ñuy diga. Kii daf ñuy entraîné ba ma koy mere. Barke Sëñ Fallu Mbakke. Door na ma nag, door naa ko, waaye xam nga rek man affaire góor la.
Ma seeti la ñaari yoon jël la émission. Nga ne bu ñu la jàppale nga doon mbër. Lan ngay wax?
Yow matu xam nga si dara. Nee naa buñ ma jàppale ma nekk mbër. Ku def ci man saafara ma fay la 200. Barke Sëñ Fallu wa. Mbër la di woon di sant waa Rebeuss nag yëpp, di sant sama doom baay waa Fissel Mbadane, aw ma seen fay ñoom ñëpp ak waa Rebeuss, bàyyuma kenn. Grand combat bi ku si daan ah.
Bu la neexee.
Waa seet si leen ma après ma xaleen fi ma jëm.
Incha Allah rabbi.